Bismillahi rrahmani rrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokk jullit yi, mbokku téléspectateurs yi seetaan seen chaîne bi di Al Misbah TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di dellu si waat ci seen émission Kifayatu Raghibin bu Cheikhul Hajj Malick radiallahu anhu. Di nuyu borom kër gi, Hadj Mansour Mbaye, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla kàttanal ko, Yàlla yëkkati ko, Yàlla jox ko ay càkkutéefam ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mi ngi koy def ci diini ji, di ko def ci tariqa bi. Waaye itam di jaajëfal Chérif Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xam ne mooy nekk ci xarala gi, jaajëfal mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel Al Misbah yépp, rawatina ñiy bàyyi xel seen émission Kifayatu Raghibin. Keroog ñi ngi yemoon ci sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee: tadaarasul qur'ana fala huwa ashaddu tafallutan min al ibili min uqliha. Mu ñëw, mu war a ñëw ci Sayiduna Abdul Basit fi nubdatin jamaaha min aqwalihi alsharifa min xutabihi wa mawaacidihi sallallahu alayhi wa sallam. Mawlaaya Abdul Basit dafa am ay wax yu bëri, ay waaraate ki xadis yoo xam ne ci yonent bi la jógee, mu dajale ko ci benn diiwaanam. Bokk na ci lum ci nettali wax ju yonent sallallahu alayhi wa sallam doon wax Zayd ibnul Arqam radiyallahu anhu, qaal qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam amma baadu. Ndax dafa bokk ci yim fa dajale mooy yonent bi yi mu daan xutba, bu daan taxaw di xutba, mu jël ci yenn di ko dugal ca téere ba, ci yenn ci ay xaadis mu dugal ca yenn ci ay waaraate yu mu daan am ci ay jataay, mu jël yooyu dugal ca. Bokk na ca lam ca jukki, wala bokk na ci li Cheikhul Xaaji Malik jukki ca la ca Mawlaaya Abdul Basit def lii muy waaj a wax sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne amma baadu, ne ala ayuha nnaasu innama ana basharun yushiku an yatiya rasulu rabbi fa ujiba wa inni taarikun fikum thaqalayni awaluhuma kitaabullahi fihi alhuda wa nuuru man istamsaka bihi wa aqada bihi kaana ala alhuda wa man axta'ahu dalla fa xudu bi kitaabillahi taala wastamsiku bihi. Cheikhul Hajj Malik mu ne ginnaaw bi yonent waxee amma baadu, dafa ne alaa, dama ne ayuha nnaasu, mi ngi ci xutba bi, ey yéen nit ñi, inama ana basharun, man nit laa de, man mbindeef laa, mbindeef mu ñuy tuddee doomu aadama laa. Loolu loo ciy déggee? Duma fi sax. Loolu rek mooy jubluwaayu wax bi. Lépp lu Yàlla bind andi ko ci aalam bii di aalamu naasuut day génn àddina. Mu ne te kenn laa ci ñooñu, kon damay génn àddina. Àddina bii du saxuwaay, même jëmmi àddina ci boppam du fi sax. Moo tax mu ne yushiku an yatiya rasulu rabbi, maa ngi li njortu wala tuuti rek ndawul Yàlla dana ma dikkal woomata, kon danaa ko wuy ji, mooy malakal mawti. Ndawu Yàlla dana ñëw te bu ñëwee damay wuyu ji de. Ala kullu mawludin wa in taala umruhu sa yadcuuhu daaci ulkatan wala hulkatin wa yujibu. Xanaa genre Xaaj Maalik gi ñoom danañ lijjanti masque boobu buñ pare. Nee na nit lu mu gudd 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 fan ak lu mu fi yàgg yàgg, bés a ngi ñëw waa ji convoqué gaa yi, nee na jox ko convocation te dana wuyu ji de. Waaw, c'est comme suñu barabu takk der yu doye di yii. Lu tax ma jublu baatu doye di mooy day jeex, saxul. Ñu samp léegi barabu benn barab, ñu dem ba yàgg barab ba existé tul. Loolu mooy lu doye di la. Kuñ fi jox convocation di nga dem par force. Ñu ne police moo la convoqué, da ngay dem mbaanu jël si la. Mu ne malakal mawti même chose. Yonent loolu lay moytuloo gaa yi. Mu ne comme nag léegi ndawul Yàlla dikk woomata, bu boobaa danaa ko wuy ji fa ujiba wa inni taarikum fiikum thaqalayni, man maa bàyyee naa leen ñaari mbir, wala bàyyee naa leen ñaari yu diis, ñaari ndijji bopp wala ñaari yu diis rek. Awaluhuma kitaabullah, bi ci njëkk mooy téereb Yàlla bi, fiihil huda wan nuuru. Fiihil huda, ci la njub gi nekk, Gis nga alhuda wa nuuru, ci la leer gi nekk. Kon loolu loo ciy dégg, booy wut njub demal ci alquran, sooy wut leer demal ci alquran. Fiihi alhuda wa nuuru, ci la jub nekk, ci la alquran nekk. Sallallahu alayhi wa sallam teg ci ne man istamsaka bihi, képp ku jàpp ci alquran, képp ku moy ci alquran, wa axada bihi, mu jëfandikoo ko encore, kaana ala alhuda, kooku mi ngi ci njub. Képp ku téye alquran, nangu la ca biir di ko jëfe, bu ñuy lim ñu jub ñi, buñ la limee yaa nga ca, buñ la limul yaa nga ca. Bu ko nit ñi xamee ci ñu jub ñi nga bokk, su ko nit ñi xamul ci nga bokk, ndax Yàlla moo la ci boole te mooy borom mbir mi. Kum ci boole rek a ci bokk, kum ci boolewul, bu la nit ñi boole it bokkoo ci. Kon kuy wut leer wutal alquran, kuy wut njub wutal alquran. Wa aqada bihi kaana ala alhuda, wa man axtaahu dalla. Nee na képp ku mooy alquran sànku na. Wallahi, ak nu mu mën a mel, ak lu mën a am, ak lu mën a xam, su moyee alquran sànku na. Jarul ñi nit dundam lu mu ligsu ligsu, lu mu rëy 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 rëy, te alquran bokkul ci dundam, ku sànku la. Su ko àddina ak li ci biiram dikkaloon, at mbooloo yëpp dikkal ko, moom mu du mooyu alquran, alku na. Kooku ku sànku la, ku ñu war a dimbali la pour mu dellu si. Kon nag fa xudu bi kitaabillah, na ngeen jëfe li ni ci téereb Yàlla bi, wastamsiku bihi, te na ngeen ci moy, bu leen ko sàggane de. Su ngeen toogee ba caaxaankat yi yàq alquran, ci yéen la. Moo tax xam ngeen ne pexe mu ne gaa yaa ngi koy def pour tàqale ñoog téere bi. Benn, dootuñu ko mokkal. Ñaar, dootuñu ko sax teg bët ca anam ba war. Gis nga téere yi ñuy falsifié, ñun fii lu bari yegseegul ci ñun ndax manque ay moyens ak yitte ju kawe. Waaye gis ngeen coow liy am Égypte ak yeneeni réew yoo xam ne tey ñoom formé nañ seen kaamil boo xam ne falsifié nañ lu leen ci neex. Dëgg la, léeg-léeg sax ñu jot ci ay kaamil yoo xam ne dañuy gis mbind bi ñu koy soppi, ñii naan njuumte la, ñii naan du njuumte. Waaye ak lu mën a xew, am na ñu ci defi pexe moom. Ndax kaamil yi ñëw ñuy gis ay baat yu ñuy soppi, njuumte la wala dafa rëcc ci machine bi wala ñoom ñoo ko def exprès? Même bu dee yii rëcc la, ñoom moom loolu pare nañu ko. Defar nañ kaamil boo xam ne génn nañ ci lépp luy tudd nasaraan ak yahut. Ñu ne yooyu di ko indi mooy indi ay discrimination, tax ñu naan kii jullit la, kii yahut la, kii nasaraan la. Yooyu daa war a jeex. Ak téere boo xam ne lépp luy tudd baatu jihaat dañ koy rocc ba mu set, yooyu ñu teg ko nale. Lépp luy indi différence daal, di wane ne l'islam ak nangam wala diina nangam nangam, yooyu nañ ko dindi, ñu indi l'islaamu tolérance. Loolu nag foog nga tëgg téere bu méngoog noonu. Fii ak alquran a ngi mel nii, nit ñi nii la ñuy amee pas-pas, mooy dañuy xàmmee jullit ak yéefar akum naafeq. Ku ci ne téere bi da ko leeral. Léegi nag noonu nit ñi wuutee, ñii jullit lañu, ñii duñu jullit, ñii naafeq lañu, loolu dañ bëgg mu jeex, ñu àtte nit ñi ci benn moddu kese, mooy ñëpp a yem. Nit ki am na liberté ci boppam, ci lépp. Kon loolu tamit ci pexe yi ñuy def pour ñun ñu tàqalikook alquran ci la bokk. Booy boo nu bàyyi ci xel ni mag ñi daan def di binduloo ku mokkal alquran, ñu binduloo la kaamil, loolu daa war a sax de, parce que ñoom seen kaamil yi ñu ñuy dóoral ci usines yi wéyul, te fa la ñuy dem. Benn milliardaire mooy ñëw ne pour ñu defal ko stock bu 1 million, stock bu 1 million kaamil ñaata la? Ñu ne ko tant de millions la. Mu génne lépp teg ci taabal ji ne defar leen ko ba pare, maye naa ko. Même kaamil yi ñuy jàng nii, yi ci ëpp benn milliardaire mooy ñëw fay usine bi rek, mu defar 1 million kaamil, mu ne maye na ko, bu ci kenn laaj dërëm, kenn du ko jaay. Noonu ëllëg lañ mën a defaree kaamil yoo xam ne rocc nañ ci lañ ca bëgg rocc lépp ba pare, may ko nit ñi, ñu tasaare ko ci dëkk bi, ñëpp di ko jàng. Moo tax ne jullit yi waggar ci ni ñuy moolee kaamil yi ak di continuer di ko bind ki loxo. Sénégal nag moom champion la ci am, ndax ñun moom ba léegi fii concours bind kaamil sax am na fi léegi. Concours bind kaamil, te xam nga loolu rëy la. Dañ daan concours mokkal alquran, mooy bi Ablaye Dia di def. Am na beneen waay bu tudd xaw ma nan Seck, Serigne Seck 3S, def na concours bind kaamil. Mais loolu c'est bon, chaque année.
Ñu tegale kaamil yi, bindu, xool ki ci ëpp gëdd, gën a rafet bind, gën a moytu yàq, ñu neexal la ay millions yu bare nag. Ñaar yi bu saxee, lu noon bi pare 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 pare, téere bi du fi jóg. Ginnaaw bi ko Yàlla wattoo ci dënn yi, dana ko wattuwaat ci kayit yi. Te loolu ab réflexion bu rëy rëy la boo xam ne bu julli di xamee fi àddina bi jëm, danañ ko gën a dooleel. Ba pare nag, pare di defar seeni usine nag yu leen di imprimanter li ñu bëgg. Sinon toujours yaa ngi wékk ci ñoom ñu lay imprimanter te xamoo lu ñu def. Te am na kaamil yoo xam ne bu ñu ko xasee imprimanter 1 million kaamil, yow fan ngay jaaraat pour topp ko? Mënoo ko. Boo xasee tas ci dëkk bi, c'est fini. Kon boobooy bu njëkk bi yonent wax, maa ngi leen koy bàyyee, na ngeen ko ngoy te na ngeen ko jëfe. Ñaar yooyu tamit, ñun tamit jëfe bi, xam ngeen léegi gaa yi jëfeetuñu Alxuraan de. Kon ñaari ngi noonu, bii jëmm ji la, bii jëfe bi, ñu di ko jëfe. Nee na wasaani yi wasaanihima, ñaareelam bi mooy ahlu bayti yi. Yonent bi ne maa ngi leen fii bàyyiloo sama famille, sama njaboot, bàyyi leen ko xel de. Ndax yow boo ne bëgg nga yonent bi te bëggoo njabootam, kon koy bëggoo ko. Kenn mënul bëgg yaay bañ doom te nekk. Moo tax mu ne maa ngi leen di dénk sama njaboot. Te gis nga bi mu wanee ginnaaw njabootam gi li ci xew. Waaw, li xew ci njabootam lu metti la, te junjoon na ko nag, parce que am na yu ko ci Yàlla wanoon yu bare bare bare. Donte ñun histoire yooyu duñ ci xuus, loolu nag suñ problème bopp la. Ñun man histoire Chia ak Karbala bokkul ci histoire yi ma bëgg di liir sax, rawatina di ko waxtaane, ndax après da ngay jël position, te man saxaaba yi duma ci jël position. Benn ngëm-ngëm képp laa am ci saxaaba yi, ñoom ñëpp nag, tàmbalee seen Abubakar ba ci Muawiya ak luñ ko mën a waxal. Li ma gëm mooy radi leen. Ku Yàlla gërëm nag, man du ma jeex ci moom lu jaaduwul. Li ma xam daal mooy ay saxaaba lañ yu Yàlla gërëm. Lay xew seen biir, Yàlla rek ko mën a àttee, ndax moo fekkee lépp. La mu namm ci ñoom ba tax ñu dox mission boobu tamit moo ko xam. Wal imsaaku amma shajara baynahum, loolu la ñu borom at Tamradaani jàngal. Même su dee am na ñu ne ñoom d'accorduñ ci loolu sax, parce que liñ bëgg mooy na leer. Waaw, ñoom nañ ko topp pour mu leer, mais ñun amuñu kàttan googu. Moo tax man histoire yooyu bokkul ci li may waxtaane, ndax saxaaba yi su ma sañoon seen dara du génn mu nekk lu nit di jam. Yal na leen Yàlla dolli ngërëm te musal ñu ci ay yu mel noonu. Mu ne udakkirukum allahu fi ahli bayti, maa ngi leen di wattuloo Yàlla ci sama njaboot. Udakkirukum allahu fi ahli bayti, maa ngi leen di wattuloo Yàlla ci sama njaboot. Udakkirukum allahu fi ahli bayti, maa ngi leen di wattuloo Yàlla ci sama njaboot. Ñetti yoon la ko yonent wax. Rey nañu njabootam nag, wax dëgg Yàlla, ci anam bu metti, anam bu doy waar. Liñ ciy moytu lenn dong la, mooy buggunu ciy juum, buggunu cee taqal ku ci bokkul, buggunu cee waxit lu ëpp. Loolu dong nga tax ñu jàmbure ci. Waaye ku ne xam na ne anam bu metti après moo xew ci ñaar yooyu. Su ko defee boobu liñ ciy tënk mooy ñaar yooyu mu ñu bàyyee, nañu yëg ne mooy ñaari ngoyukaay yi nga xam ne ku ci jàpp yegg ci Yàlla, mooy Alquran ak njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ndax ñoom ñaar ñooy balluwaayu xam-xam yi. Id kullun minhuma maadinun lil ulumi addiiniyati wal asraari bilxikami alilmiya wal axkaami alsharciyati, wa lidalika xassa sallallahu alayhi wa sallam ala iqtidaai wa tamassuki bihim. Xam gi yonent xam ne Alquran ak njabootam ñooy balluwaayu xam-xam yi, ñooy balluwaayu secret yi, ñooy balluwaayu sagesse, ñooy balluwaayu islam, ñooy balluwaayu sharia, moo tax mu ñaax ñu pour ñu roy te ngoy ci ñoom. Wa taallumu minhum kama yaati. Wa qaala alhamdulillahi alladi jaala fina alxikmata ahli bayti. Su ko defee ñi ngi ñaan Yàlla mu may nu nu am cofeel ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñi ngi ñaan Yàlla mu may ñu ñu am xorma ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla mu may nu nu bëgg Alquran te mën ko jëfee. Kon mel ni na suñu ñaareelu émission la nu amoon ci ay minutes jeex na. Ñu jaajëfal Chérif Cheikh Ahmed Tidiane mi nekkoon ci xarala gi, jox leen dig daje semaine bi di ñëw incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بيت الولايات مفتاح الظلام ومفتاح الكنوز وختم.